Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, ginnaaw ba ngeen teewloo kuréel bi am solo boobee, ñoo ngi leen fàttali ngeen ànd ak ñu teewlu seen émission Ziar Daara yi. Tey ñu fekk seen waa Daara Nourou Daara ne fare fii si Thiaroye Minam. Ñu ngi fekk ki nga xam moo di Serigne Mourtada Diop fare si wàllu culturel bi, ak tamit Serigne Mohamed Ndiaye mi nga xam moom moo fare si wàllu kàddu daara, ñu gën ko xam si porte-parole.
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed. Maanaam daara bi mi ngi sos atum daaw jëm ci suma jumul weeru février, daanaka boor boobu lañ ko xawoon a sos. Mu newoon daara boo xam ne daanaka néewoon na lool li fa newoon ci ay nit, ndax ñu ngi ko tàmbale woon ci siège ba fi ñuy wax que ñoom Sóora Ndiaye. Daanaka ci benn li ñuy wax ab ruq ci benn salle lañ ko doon defee, nga xam ne mbooloo mi ñu fa daan teew néew na lool, waaye seen passif ak seen njàmbaarte moo waral ba yëf egg fii tey. Te ku ci nekk daanaka la nga daan wane ci sa biir moom nga fësal ci daara ji ba tax mbir yi mën a yegg si fii nii.
Comme ni ngeen ko waxee rek, yéen ko gisal seen bopp. Te dañuy wax ne seede bi gën a wóor mooy seede boo xam ne ay gët moo ko def. Kon yéen a ko gisal seen bopp. Tout tànk yi nii la ñuy doxee ak ñoom, muy ni ngeen leen gisee nii, ku ci nekk rek ñu fexe ba nga am kaye boo xam ne ci la ñuy fexe boo ferul woon iji ñu fexe nga fer iji. Bu fekkee itam feroon nga iji, ñu fexe góor ñu fexe ànd ak yow di la tette ndànk-ndànk ci xasida yi. Comme ni ngeen leen gisee nee ñu toog, daanaka ci xasida ak ñi ci ëpp ñu ngi ci xasida ak madal xabiroog lisaanu sukuri. Kon daanaka bu ngeen leen fekkoon fee ñu toog, bu ngeen leen xawee kii dinañ am nuñ def ak yéen ci xasida yi.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, comme ni leen ko waxoon si tàmbale bi rek, dañuy daal di jox Serigne Djily Mbacke Xelkom mu daal di ñuy ñaanal, waaye laataa ñaa ngi def ñuy soññ, ndax xam nga jamono yoon bi daanaka yoonu jëriñu la, te ñun ndaw yi dañoo dégmal yoon bi, te daanaka ni ñuy jëriñoo yoon bi xamuñu ko noonu noonu noonu. Moo taxit sàkku nañ sëñ bi mu ñaanal ñu, jaaj ñu, xamuñu nan la ak naka la.
Jëkk mooy bu ñu dajee dañuy jàng alxuraan, ne ko sëriñ Mourtala waxee léegi, ab daayira boo xam ne bu dajee day wàcc ab kaamil ba mu egg, jàng xatmu ba, soog a kuréel bu paree durus xasida, loolu mooy daayira. Addee ji ñuy dajale di ko jox Sëriñ Tuubaa, ku fi nekk Sëriñ Tuubaa jox ko ko, sosaat social ci biir, ndax nit ki faaw muy am lu muy bëgg, dara dara di ko dal. Ñu sos loo xamante ni wërsëg la woo xam ne suñ biir lay jóge, ku dem ba mbooloo mi bi ñu àndal di liggéey Sëriñ Tuubaa, ku ci xaw a am gàllankoor, moo xam yitte àdduna la wala tawat, ñu jàppale ci loola ba loola saafara ba nga mën a dellusiwaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Loolu mooy àndandoo li wàcc laay sax te yàlla tax. Loolu àndandoo boobu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa santaane woon.